Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Ndigal yi nga xam ni day jóge ci Serigne Touba jëm si ci moom. Nee na am buñ ci nekk ca noppeegul, muy liggéeyu këru alxuraan gi fee ca Touba. Nee na Serigne baa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, ak yeneen taxawaay yi ci aju, ci mboolem taxawaay yi ci aju. Di leen sant bu baax ci lii nu génn, te mooy liggéeyu ndogu yi. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci lool ci taxawaayu njaboot gi ak taalibe yi. Nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di jaajëfal nag ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal yu yaatu ak fekkeek tal, ba nu gën a mën a liggéeyal sëriñ bi. Nee na sëriñ baa ngi ci biir, ay rakkam nekk fi akuk njabootam nekkal ko fi. Nee na li mat a xam mooy xolam sedd na bu baax a baax a baax. Nee na gis na taxawaay yëpp ci ndogu yi ak mboolem liggéey yëpp rek. Nee na mi ngi sant nag tey soññee li nga xamante ni moo nekk ci sunu kanam, muy liggéeyu tabaski gii ñu dëgmal. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali mbooloo mi yëpp, di wax ni kenn ku ci nekk yitte ju kawe ji nga def ci ndogu yi, na nga fexe ba def ko ci mbaalu ko ëpp. Ndax nee na am na ci yéene joo xamante ni yéene jum bëgg a ànd nag mbooloo mépp la. Nee na mi ngi sant bu baax nag, tey fàttali lii ñu nekk muy liggéeyu këruk alxuraan gi. Nee na liggéey baa ngay wéy ca Touba. Buñ jógee fii dañuy daal di wéyal liggéey boobu. Sëriñ bi nee na kon na ko ñëpp bàyyi xel. Nee na ñëpp timit ñi ngi maase di jël kàddu yëpp di ko jaarale ci kàddu Sëriñ Lamp Fall mii toog ak mboolem rakk yi ak mboolem jaboot gi, di ñaan ci barkeb liggéey bii nu jógee ak liggéey bi nu ko liggéeyal, sunu borom guddal fanam lool, wéral ay cëram, ba lépp lu mu bëgg a àggale ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi amee ko na mu ko bëggee, amee ko nu kawe njortam. Nee na ñi ngi sant bu baax, tey jaajëfal bu baax, tey ñaan nag bu nu fi jógee sunu borom yàlla na faj aajo yëpp, dimbali nu, defaral nu defarug biir ak biti, ndimbalal saayir ak baatin, ba mboolem luy aajo wala ñu koy soxla suñu borom saafara ko, wéral yaram wi, guddal fan yi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ñaari baat rek.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.